Waaye yow, naka seen journée tey?
Sonn.
Seen liggéey dafa metti.
Ci liggéey bi dafa metti ba pare lu ne ngay gis. Ci wala fàtte ne tali. Ndekete dëkk bi lu ne am na fi.
Waaw.
Non, sama xel ak ci dooru demaat.
Waaye doo wax ma dégg li nga.
Tey ay ree dafa maa jàpp ah. Ci suba ba tey.
Da nga ñàkk xorom. Waaw, bàyyi ko, bàyyi ko.
Doo lay wax.
Bàyyi ko.
Xoolal si ndekete dëkk bi lu ne am na fi. Tey daal benn waay moo ñëw salon ba, ñëw ne daa bëgg ñu maase ko. Ñu teg bagage yi, xale yi andi lépp teg, génne huile ak lépp teg. Waa ji simmeeku ba set. Ma ne Ablaye na dem maase ko. Waa daal naka la Ablaye tëllee ci saal bi rek mu tëb ne Ablaye du ko maase.
Ah bon?
Ñu def kaf, waa ji dëggal nee na man maa koy maase.
Mu ne kan moo koy maase?
Xanaa man.
Léegi yow loo ko wax?
Xam nga man damaa mat. Nee naa ko sama loxo yi du maase ku dul Prince.
Soo bëggee dégg dëgg, waa ji bëggul woon ko maase. Waa ji plaisir dong la bëggoon. Te bu fekkee da ko bëgg nag ci xut ci keneen bu mu def ci yow.
Il a osé mu doubler xaalisam ne daa bëgg ma maase ko.
Il faut faire très attention seen liggéey bi. Ñiy gàmmu ak ñiy raas dem duñu benn. Il faut faire attention.
Damaa jommi man. Liggéey bi de lu ne ngay gis.
Tata, ataaya baa ngi nii.
Merci beaucoup.
Pare naa, mën naa dem tëdd.
Dama tëddi wax. Nga ba suba ak jàmm.
Waa, incha Allah.
Bonne nuit. Kii ni mu yaroo sax man damaa jaaxal. Xale bi sama liggéey rek la xam.
Sa doom la nag.
Yii moom nag bëggul suukar nag.
Ataaya bi. Voilà, merci beaucoup.
Ma topp ataaya bii rek man. Lii.
Ataaya dafa baax. Le thé est la base de la médecine traditionnelle chinoise. Chinois yi thé mooy seen base médecine.
Waaw kay, yaa ma fàttali. Suba laa war a dem ci gynéco bi. Suñu résultat yi.
Résultat ya?
Ah, suñu résultat yi laay jëli suba, danga fàtte.
Ah ok, mooy test yi ñu defoon.
Waaw.
Chéri Coco, gis nga yooyu bu ci focaliser wu. Nee naa loolu fàtte ko, génne ko sa xel, c'est des détails quoi en fait. Ay détails la.
Prince, loolu duma ko mës a bàyyi. Prince, danga maa jiñ teraanga, danga maa defal lu ne ci sama àdduna. Lenn rek la ma Yàlla desal. Man mën naa ne Sénégal sama fi gën jëkkër. Tout le temps dama koy tiitaroo di ko wax ndax na ma dara. Mais li ma Yàlla desal ci sama àdduna moom laa bëgg mu may ma ko, muy doom. Ma ëmb sa doom, wasin ko, muy daagu ci kër gi.
Chéri Coco, gis nga li nga wax lépp dëgg la. Leen rek laa bëgg nga xam ko. Affaire doom moom bu ci focaliser wu. Le plus important sama diggante ak yow mooy que je t'aime. Nopp naa la ba pare. Li des amul solo. Doo reetaan sax na. Sourire. Eh jaaloo fangeewoo génn or blanc baa ngi nii. Mamadou.
DG.
Mamadou, téléphone simple laa la waxoon.
DG, téléphone simple yi xewi na, smartphone yi ñoo xew léegi.
Ah d'accord, ñaata nga ko jëndee?
Bii maa ko jëndee nag 95 000 laa ko jëndee.
95 000 ah.
95 000, waaw.
Waaw d'accord, après dinaa la jox ah.
Léegi man damay dem fële banque déposer chèque yi. Xam naa bu ma jógee foofu damay jaaraale port. Su ma jógee foofu ci laay dem fële maintenance, xoolaale oto bi parce que fan yii dama sentir ne day manqué quoi.
Waaw. D'accord, le plus urgent daal mooy nga déposé chèque yi benn yoon.
Waaw, d'accord.
Moo gën a urgent. Ok, incha allah, incha allah. Voilà. Ci kanam ah.
Ah, ba si kanam.
Daa xawoon naaje nag.
Waaw, d'accord.
Waaw gars yi, amul problème, amul problème. Juste dafa am benn dossier bu ma war a complété nii, bu ma paree léegi. Yaa ngi dem nii? Waaw, amul problème. Léegi léegi ba ok. Voilà. Allô, madame Diallo, ça va? Bon, dossier yi ñëw léegi, mën nga ma ko andi la. Voilà, merci.
Monsieur Ba.
Waaw, madame Diallo, ça va? Ok. Voilà, c'est bon. Léegi bii dama koy joxal Mamadou, ah, comme ça mu joxal ma ko Prince, ah.
En fait, am na benn femme bu fii ñëw fan yëpp di fi jaabante pour ñu jël ko.
Nu mel?
Femme bu teint clair.
Ah ok, xam naa ki nga, mais femme boobu li mu bëgg dafa jafe. Jël la nga liggéey, amoo diplôme, bon, franchement loolu day metti.
Léegi comment faire avec elle?
Bon, t'inquiète, de toute façon damay woo Prince, comme ça ñu jéem ko fa renvoyer quoi, parce que là nii pour ñu jël ko fii moom day metti trop.
D'accord, merci.
Ok, c'est bon. Demee ci Prince mu gère ko, kooku moom gerte rek lay wër.
Bonjour. Bonjour. Yee copine, ça va? Naka tey?
Tey nii yaa ngi ci kaw.
Maa ngi ci jàmm.
Oy oy, sonn.
Yaa ngi ci jàmm.
Ça va, cool.
Waa copine. Léegi nag.
Yow daal ndekete li ma fi nekk sama dugg beeg génn bu bari bi yépp dara jotuma.
Ngeen ni.
Si.
Waa léegi sa jëkkër nag?
Kan Prince? Prince tamit dara jotu ko. Man loolu moo ma jaaxal. Man daal xam nga lu may def, naa toog jàpp sama ñàmbur, gérer sama place, liggéey sama liggéey, xaar Yàlla, toppatoo sama jëkkër, toppatoo Prince, ndax man sonn naa, dépensé naa sama xaalis bay bëgg a dee. Naa xaar Yàlla, xëy na Yàlla dina ñëw.
Loolu nga war a def nag, waaye nag soo amee temps danga ciy def ay ñaan, ndax xam nga fii Sénégal dañu am suñu réalité personnelle. Boo demee kër docteur gisoo dara, nga def ci ay ñaan, Yàlla baax na. Gis nga sama benn copine sëy na 15 ans amul doom, sama benn tonton moo ko ñaanal 3 semaines mu jël ëmb.
Waaye yow loo may wax nii?
Maa la ko wax.
Waaye yow loolu nan nga ko mën a xamee? Nga bàyyi ma fi ma toog, may dugg di génn lu ne ma dugg ci. Yow nag xàmmeetuma la, ndax foogoon naa ni lu mel noonu boo ko xamee nga toogaaleeg moom dinga ma ko wax ma dem fa.
Waaye dafa am loo xamante ne foog nga njëkkee kër docteur.
Déedéet, amul loolu. Am na yoo xam ne seetu docteur amu ci, ndax man mën naa boole docteur, mën naa boole dem ci sa ndijaay bi, ndax man naa am doom, man naa bégal sama jëkkër.
Xam nga yow sama xarit nga, sa mbégte mooy sama bànneex, li nga bëgg rek laa lay defal.
Loolu moom loo ci gaaw ma jël.
Naa la teg ci ak xaaral ma SMS la numéro bi léegi.
Na doon léegi léegi.
Soo fi jógee nga woo ko ne ko maa leen boole.
Maa ngi fi rek yaa booy.
Nag sa yaay?
Yumpaañ, ça va, sama yaay mu ngi ci jàmm.
Maa mu ngi ci jàmm bu baax.
Deful dara, ah mu ngi fa rek di waajal boppam.
Ah waaw, lu jot jot na de.
Ma ne waaw, lu jot jot na de.
Maa yaa ngi ci jàmm rek.
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi sant bu baax.
Naka liggéey bi nag?
Waaw, ça va, ñu ngi sant, ñu ngi si kawam, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Yumpaañ, man sax tey dama doon naa ñëw ñu waxtaan pour sama diggante ak Fanta. Comme que fu mu nekk nii daal fêté nañu suñu diplôme ba pare.
Dëgg la.
Je pense que jot nañu jublu ci li nga xamante ne mooy sama diggante ak Fanta. Comme ça daal ñu daganal diggante bi. Moo taxoon daal mu ne naa ñëw comme ça waxtaan ak yow, nga wax ma warugar yeeg jëfu jigéen yeeg lii dem ci xew beeg yooyu daal laa ñëwoon. Comme ça su ma ko xamee rek incha Allah ma préparé ko daal di ko indi, parce que fu mu nekk nii daal yàkkamti naa trop bu nekk sama soxna.
Macha allah. Yàlla na ko Yàlla def, dégg naa kàddu yi rafet na lool.
Amiin, waaw, jërëjëf.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Allahumma amiin.
Xam nga lii rek laa doon wax naan leen lu jot yomb.
Dëgg la.
Bi mu jotee tey jii xam naa Yàlla mu ngi koy bëgg a yombal. Loolu moom kontaan naa ci trop, ndax sa diggante Fanta mi sa jabaru yoonu Yàlla la.
Dëgg la.
Sotti ci la ak def ci rek. Yow kër gi doo fi bëgg dara dara mu lay jafe, ndax fii sa kër nijaay la.
Dëgg la.
Kon jarul ngay laaj ay waru gar ak lu may jox ak lu may kii, loolu amul benn sens. Laaju ñu la fukki dërëm, dara laaju ma la ko. Yor ma rek sama doom yor bu rafet, ndax càppaacoli la te xam naa ni nga ko def, ndax gis naa fi nga fi la Fanta tollu.
Incha Allah. Dëgg la. Incha Allah. Dëgg la.
Fii dërëm laaju ma la ko.
D'accord.
Li des nag mooy Yàlla na Yàlla mottali, ñu daganal ko ci jàmm, mënul la sa jabar mu ñëw.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Xam naa ne yàkkamti nga ko, yàkkamti nga ko torop.
Yàkkamti naa trop, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa.
Yàlla na ko Yàlla def.
Kon man dinaa dem ma xool incha Allah, parce que nag sama jabar dama ko bëgg a teral, sagal ko, siggil ko si kanamu àdduna bi yëpp incha Allah.
Macha allah. D'accord. Ah, loolu moom yéen ñaar la.
Waaw, loolu daal incha Allah dinaa ko def.
Waaw, loolu moom yéen ñaar la.
Kon xam naa su ma demee sama yaay dina la woo, comme ça yéen ngeen waxtaan mbiru jigéen.
Incha allah, amul benn problème, dinaa ko xaar kon.
Baax na yumpaañ.
Sa yaay bu ñëwee ñu daal ciy gën a wax, gën a xóotal incha allah.
D'accord, kontaan naa.
Mais Prince, démb laa jógee port. Mais booy, port yàqu na booy.
La moo ko yàq?
Tu sais, man awma habitude sax di dem port parce que gars yi laay bàyyi ñu dem. Mais ma grande surprise, port laa dem fekk fa booy. Ku jóg ne léegi transitaire la.
Man port du ma dem. Si j'ai des dossiers ay du may war a yóbbu foofu, Mamadou laay jox dossier yi mu yóbbu ko. Su ma amee ay chèques yu may déposé, Mamadou laay jox mu déposé ko. Port ba fa gëjee xaw ma kañ la.
Ci booy milieu bi saturé na.
Yaa ngi wax des jeunes transitaires, xam nga Idi, il est devenu transitaire maintenant.
Waaw. Dangay tooñ.
Il est bien, costume, cravate, il est véhiculé, bien habillé. Bi ma gisee day moom benn jour, ma ne ko: Tu fais quoi dans la vie? Mu ne ma: je suis transitaire, dama tiit.
Idi lu ko def transitaire?
Ah, je sais pas.
Mais Idi moom isa bàyyiwul CM2.
CM2 la bàyyi jàng, mais bon, moo tax métier bi, milieu bi saturé, kenn ku ne jug bëgg a nekk transitaire. Tu sais, auparavant boo bëggee def transit, da ngay am diplôme. Tu as la licence, master, doctorat ak plus de diplôme pour être un bon transitaire. Maintenant da ngay am entrée en sixième, tu as le BFEM, nga orienté wu dem def ci formation avec les nouveaux universités de formation là, genre soi-disant école de formation professionnelle yi am. Ku jóg ne transitaire la, waaw, mais les professionnels restent toujours des professionnels.
Franchement man milieu bi jaaxal na ma quoi, milieu bi jaaxal ma. Mais dis-moi, l'autre jour am na benn dame bu ma la yónnee la, gis nga ko?
Hii kat yi, tey laa waaru. Bureau bi tey benn femme moo fi ñëw, femme bu xaw a soof, femme bu vulgaire, kenn xamul lu femme bi di nduru. Zil moo ma ne naa leen ko paas, mais jànk kooku boo leen ko jëlee di ngeen am problème.
Dommage, ainsi moom mëntuñoo jël benn employé. Bureau bi moom mëntuñoo jël benn employé.
Que mu yónnee man gisuma ko te ba mu ñëw xam nga ne amatuma place ma embauché qui que ce soit, mënatuma jël kenn nga ma yónnee ay employé.
Ay loolu booy, joxuma la ko pour nga jël ko, dama la ko jox pour nga dimbali ko rek. Ah waaye booy, waaye li nga def dimbali xale bi.
Jules leen dimbale noonu, bàyyi naa dimbale léegi, bàyyi naa dimbale.
Dégguma.
Dimbalewu ma ko, jëluma ko, liggéeyul. Yow da fekkee da nga jël sa àdduna bëgg ko dimbale xale yi, dimbale nga am problème. Da jàppal chaque jour sa àdduna heure boo xëyee may deret. En tout cas baax na, service war na gaaw, man maa xiif.
Kon ba nii mënoo ci dara ni.
Waaye yow an Lamine?
Lamine mi ngi poor. Xam nga ñoom amuñu heure. Heure bu nekk lay wàcc, amul heure moom.
Des fois sax balaa muy ñëw dina fekk ma nelaw ba fàtte samay bor.
Yow la moo tax nga dal xel? Max nga naan poor ak mu ngi yéegal ak mu ngi wàccee. Sa jëkkër ji doxaan bu metti bi mu nekkee dëkk bi yëgoo ko?
Doxaan sama Lamin.
Doxaan bu metti te sama meilleure copine nag lay doxaan. Fekk naa ko këram ñaari yoon.
Gis nga nag jànq, nit ñi dañoo mën a wax. Boo demee sax si liggéeyam la nekk, nekk ak jigéen ñu ne gelam la, dégg nga.
Kon baax na, na nga fexe ba bés boo ko déggee bul ma condamné te xam ne man sa doomu ndey laa. Duma gis mukk li lay gaañ te duma la ko wax. Day doxaan, dégg nga? Am naa ci preuve yu ma leer naañ. Wax naa la nag li ma xam. Maa ngi wax ak yow boobu ba léegi wuyu woo ma. Yow nirootoo sax nit. Yow ana lan la? Yow te ngaa sukkar sa àdduna, yow lan la? Su may wax ak yow boobu ba léegi tontu woo ma, ma toog rek di wax, nga toog rek di ma déglu. Wax naa la nag li ma xam. Soo gëmee baax na, soo ma gëmul baax na. Bëgg say jarul lii doom na. Man maa ngi ñibbi.
Te dangay dem ni jàng.
Ah, du ma dem. Bàyyi ma dem.
Doo toog wéetali ma.
Yii mënuma bi. Toogaay dafa metti.
Marème, yow tamit, yow Marème, bi nga dugg si ci kër gi ba léegi, bi nga wàccee ba léegi, da ngay toog dugg ci douche bi sangu, génnaat toog. Te boo duggee noonu nga yàggee ci douche bi, sangu gu bari gi pour lan la? Ah, lan moo la dal?
Prince, dem naa ci gynéco bi, xamal na ma ni feebaroo dara dalu la. Nee na man tamit feebaruma dara daluma.
Ah, alhamdulilah.
Waa lan moo tax mënuñoo am doom?
Princesse, yow tamit comme dara jotu la te man it dara jotuma, alhamdulilah, loo sant Yàlla la. Yow kay sa xel daa war a gën a dal ndax am nga sa wér-gu-yaram. Am na ku toog ca hôpital ba amul wér-gu-yaram. Yow nag gannaaw dara jotu la, santee ko Yàlla te xam ni doom Yàlla moo koy joxe. Ni naa la ba taay na la te nga ko def sa xel mi mu nekk sa xel mi ba daf lay xaw a jàpp léeg-léeg. Et que man je veux pas que tu as bëgguma nga am benn problème vraiment.
Prince, dama war a am doom. Man defaluma Yàlla lu tax mayuma doom muy daagu ci sama kër gi. Lu ma jaral dama koy def. D'ailleurs sax maa ngi doon waxtaan ak Xadi, nee na ma am na benn ndijaayam bu mën yooyu noonu, parce que moom dafa amoon benn cousine am boo xamante ne li ma dal da koo daloon. Mais Yàlla ak paa bi moo tax cousine bi am na doom léegi.
Waaw, ko kay di nga ko seeti.
Dama fay dem kay. Woo naa paa bi sax, suba laa fa bëgg a dem.
Fan la nekk?
Bakel.
Bakel. Princesse, Bakel sori na de.
Jaral na ma ko.
Waaw, Bakel suba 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 dafa jàmp. Yow kay bàyyil su ma amee temps ma taal suma oto ma yóbbu la ba Bakel andiwaat la.
Bàyyil rek ma dem. Su ma demee paa bi li ci war dina ko def. D'ailleurs sax woo naa ko ba pare.
Ala nga woo pare?
Woo naa ko kay.
Ah waaw, baax na. Xam nga yow loo bëgg bëgg naa ko. Léegi dinaa woo Mamadou Dia, moom suba bu pare lu muy def mu ñëw yóbbu la gaaru ci nga jël oto. Waaye bu fa yàgg de.
Du ma fa yàgg.
Kër gi man ak yow dong fi